Ki ñu ngi leen di nuyu, amaan mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi. Ay bis bii ñu génn kat, tàngoor wu tar am nañ ko, surtout ci digg réew mi. Day dëggal tuuti rek bulletin bi nga xam ne defoon nañ ko artu ci bulletin climat santé bi, di artu ci vague de chaleur yi nga xam ne dañ ko am ci weekend bi. Parce que ci weekend boobu nu fu mel ni Matam am na 40 degré ak juróom-ñaar ak lu tegal. Fu mel ni Koungheul foofu moo jël raw gàddu, parce que am na 40 degré ak juróom-ñett ak lu tegal. Foofu tàngoor bu fes lañ amoon ci côté Ndukumaan bi ba côté Fuuta boobu. Ñu xool la nataal niir ci af saw jant nu muy demee. Ay niir daanaka amuñu ko ci digg Sénégal ak réew mi yëpp. Ay niir rek am nañ ko ci golfe de Guinée, mu joxe ay taw côté Sierra Leone, Guinée Conakry daal di xaw a laal tuuti, mais côté Ndakaaru ak Sénégal gi yëpp daanaka asamaan su leer la ñu am. Ngelaw loo xam mi ngi ëpp am mu ngi commencé wàññeeku tuuti, mais mi ngi fi dem ba tey. Tey ci guddi jëm ci ëllëg, ñu xool seddaay guddi gi nu muy demee. Daanaka sax tàngoor guddi laay am, parce que gox goxaan bi ba day tàng. Fu mel ni Ndakaaru daal mooy am 20 degré 2, 20 degré ñu am ko fële ci Mbuur. Bu ñu demee ba ci kaw, fu mel ni Ndar na am 20 degré, foofu mooy xaw a féex tuuti ci guddi gi. Digg réew mi tamit 20 degré juróom-ñaar moom mooy jël raw gàddu gi fële ca Louga. Bu ñu demee ba ci digg réew mi nag, 20 degré 3 nañ ko am diggante Kaolack ak Sédhiou. Bu ñu demee ba Kolda na am 20 degré 4, mais na xaw a tàng tuuti bëccëg guddi gi, parce que Tambacounda na am 20 degré juróom-ñett, fu mel ni Matam ak Bakel naka noonu, mais raw gàddu gi ñu ngi koy am ci guddi gi fu mel ni Kédougou mu am 20 degré juróom-ñeent. Ñu xool bëccëg gi nag nu muy demee. Bëccëg gi dana am tàngoor wu tar, tàngoor wu tar. Mu mel ni Ndakaaru daal mooy xaw a féex tuuti, na am 20 degré juróom-ñett, ak lu mel ni Thiès na am 30 degré juróom-ñeent, fu mel ni Mbour am 30 degré juróom-ñaar, mais 40 degré ñu am ko ci gox goxaan yu bëri. Fu mel ni Ziguinchor 30 degré, 40 degré 3 la ñuy am, yëpp gox goxaan yu bëri 40 degré lu tegal la ñuy am, mais tàngoor wu tar tam nañ ko am ci côté Diourbel, 40 degré juróom-benn, mais raw gàddu gi nag nañ am tàngoor wu tar, tàngoor woo xam daanaka li ñu koy am sax bëriwul. Ñu koy séntu diggante Kaffrine ak Matam mu am 40 degré ak juróom-ñett. Foofu tàngaay woo xam ne daanaka mën nañu koo considérer comme ay record ci terme température. Fu mel ni penku bi tamit nañ am 40 degré 4 fële ci Tambacounda ak 40 degré 3 fële ci Kédougou, 40 degré juróom-ñaar ñu am ko Bakel ak 40 degré juróom-ñett yooyu ñu am ko diggante Matam ak Kaffrine. Donc mbokk yi, bu ñu ko tënkee, tàngoor yu fees lañu amoon ci weekend bi. Tàngoor boobu dina continuer ba tey, parce que ay tàngoor yu xaw a jéggi day nañ ko am ci diggante Ndukumaan bi jàpp tuuti côté Fuuta bi. Donc mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey, mais bu leen fàtte dem suñu site yi pour am ay information yoo xam ne nañ ko gën a ràññeetle. Mbokk yi, ñu ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm. Wasalaam.